Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Di wax nag jóge nañ ci tabaski, di ci profité rek di baluwaat ak ñëpp, di bale ak ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom boolu ñu jégal ñu koy teewee at yu baree baree bari, di ñaanal ñëpp jàmma. Tey nag maa ngi Caaroy seet si le grand champion muy Joss, ñu gën ko xam ci Khadim Ndiaye numéro 2, nekk champion, nekk mbër, nekk ci làmb ji. Ñu gis mu voyagé woon nag, waaye mu ñibbisi fekk ko nag ak ci macha Allah état bu nga xamante ne fi mu nekkoon daa mel tëddul du nelaw, mi ngi woon ci liggéey bi, waaye nag xelam nekkaat ci biir làmb ba tey. Lépp nag dañ koy boole ànd jox ko mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Khadim, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu mondu làmb, di leen wax ne namoon naa leen, di nuyu Sénégal gépp, ñëpp koo xamante ni da ngay bëggee làmb rek, di ñaanal njiitu réew mi, président Diomaye, Yàlla woyofal yéen bi, li mu bëgg ci réew mi Yàlla def ko, moom ak président Ousmane Sonko. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que ñun ay patriote lan yu mag. Waaw, làmba ji kii nañ, waaye bi xeex jotee dañ leen a xeexal. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci doon def rek ngir bëgg réew mi baax, Yàlla na ko Yàlla sottal ci barki yonent bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ax, di baal ñëpp ax ci julli gi ñu génn. Voilà.
Am na solo. Tey boo ñu dee rappelé tuuti Khadim Ndiaye numéro 2, comme ñi nga xamante ne bi ñu ngi lay seetaan te xamuñu la, Khadim Ndiaye numéro 2 mooy kan ak def na ñaata combat?
Waaw, Khadim Ndiaye numéro 2 dem na lu mu jot a def ci làmb ji. Xanaa doonte léegi la rek, parce que làmb moo waxul dëgg rek, mais man heure bii waroon naa fekk may bëri ak roi des arènes wala ma romb foofu, parce que lu fi samay morom def rek def naa ko fi. Waaw, ku fi mosaane té man mii lañ koy jox. Làmb ji ñëpp ma xam. Waaw, li naan jàmbaar dawul dafa wuti doole, loolu laa defe woon. Nekkoon diggante Maroc ak Nouadhibou. Waaw, doon liggéey foofu rek tuuti rek. Waaw, ma gi am lu ma gis ci làmba ji nag, moo tax ma ñëwaat dellusiwaat. Waaw, pour jël sama wàll ci, parce que làmba ji mu ngi bëgg a yàqu daal. Waaw, mu ngi bëgg a yàqu.
Mais tey ci moment bi nga nekkee foofu diggante Nouadhibou ak Maroc, ngay toog di seetaan làmb, ban xar kanam nga doon gis ci làmb? Làmb bi nga fi bàyyi woon mi ngi dox wala am na lu xaw a sooxe?
Non, dafa des parce que mbër yi léegi dañuy moytunte quoi, ragalante bi mu ngi fi. Waaw, la amoon bu njëkk amatul. Waaw, làmb da nga naan ñëw sa ñaari moroom ngeen futteeku sëgg bëri, mais léegi jox ma kii, jox ma kële. Làmb ji daal kenn xamatul lu muy nuru. Waaw, loolu tax moo ñëwaat, parce que ku mel ni booy bi dem final, xaw ma Duut Saane la, xaw ma Duut Saane. Gars yi ku nekk naan du ma ko jël, du ma ko jël. Man maa ngi pare naa pour moom.
Non.
Voilà.
Ndiaye numéro 2, sa retour da nga bëgg a jël Doudou Sané.
Parce que ñëpp a ko fi, man loolu laay bañ. Ku fi ñëpp a bàyyi laay bañ.
Parce que tey bu ñu ay retour sa diggante ak Malick Niang, bi nga koy jël ci moment boobu ñi ko ñemewoon jël barewul.
Loolu la su lay dop.
Waaw.
Bi ma koy jël, ñëpp dañ ne woon tey mu dee. Forza noonu. Malick Niang. Mbëri dansé yëpp man maa léegi nag loolu moo dellusiwaat, loolu mooy xasan sama yaram. Moo tax Doudou Sané mii fi gars yi ne moom lañ fi bàyyi, nañ ma ko jox ci final bi man ak moom.
Ah mais Khadim, tey est-ce que xam nga Doudou Sané te yaa ngi gis ay preuves yi muy def?
Man gisuma lu mu def de. Daw gi ko nit ñi daw, man loolu laa gis, ji ko mbëri di daw.
Ah daw
Voilà, man loolu laa gis. Nañ ma ko jox. Man loolu laay bañ de, ku fi ñëpp a bàyyi nañ ma ko jox man.
Mais sa retour nga bëgg a ñëwaat, bëgg a am loo wane waat ci biir làmb, est-ce que tey jaarul nga jaar beneen yoon ba pare soo ko ñëw ci ay ñoom Doudou Sané ak yooyu?
Déedéet, fa ma nekkoon ba léegi maa nga fa, dara jugu ci. Maa la ma doon def di daan ba léegi ca laa ne. Waaw, xëj na liggéey bi moo ma yóbbu woon rek, mais ñëwaat naa, mais entraînement ya ma doon def dara changé wu ci. Maa ngi fi pour toujours, pour toujours, pour mbër yëpp. Waaw, Khadim Ndiaye 2 is back bu bees tax dellu si waat ci làmba ji, am lu ma réparé, loolu moo ma andiwaat.
Ah làmb ji kon daa am lu ci paan kon.
Non, dafa paan, dafa paan, te loolu il faut ma ñëw réparé waat ko.
Te yow yaa ko mën réparé.
Waaw, voilà, moytunte bi loolu du yoon. Man maa mën a ñëw réparé waat làmba ji, ñu jox ma képp kun fi bal bal wala ñu naan nañ koy jéem a ragal, nan ma ko jox man. Waaw.
Mais Tey est-ce que tey Khadim Amul tuuti perte repère ci biir làmb par rapport ak dinaa bi nga toog bëre woo ko tey?
Déedéet, perte repère xam nga ku koy def, ki koy def mooy ki dul pratiquer toujours. Mais man toujours maa ngi ci.
Chaque jour yaa ngi ci entraînement.
Waaw, maa ngi ci entraînement yi, la ma daan def di daan maa ngi ci. Waaw, su ma duggee ci géew bi la ma daan def di daan, fàttewu ma ci dara, lépp mu ngi ci sama bopp bi. Waaw, bala ñoo xam ndax man manqué naa ay repère wala manqué wunu, nan ma jox Doudou Sané ñu xool.
Mais tey li ma jaaxal, lan moo tax nga bëgg a tëb tëb rek ni Doudou Sané? Man loolu jaaxal na ma.
Li ko fi ñëpp a bàyyi moo tax ma ne leen nan ma ko jox. Waaw.
Da nga gis si moom ay faay wala da nga jàpp ni kii boo taxawoon ak moom?
Damaa gis ci moom ay erreur boo xam ne maa ko war a réparer.
Yaa nga war a réparer.
Waaw.
Te bu ñu la joxee avance bi nga jël.
Bun ma léegi léegi léegi.
Kan mooy sa ménageur?
Pala Diop.
Pala ma joma.
Mu ngi may dégg.
Waaw.
Promoteur bu ci bëgg avance bi léegi léegi, boo demee ci Pala Diop.
Waaw.
Léegi léegi mu sotti.
Mu sotti.
Incha allah.
Te ku xam Pala xam digganteem ak Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye ku baax.
Waaw.
Ndeysaan. Maa ngi dégg sax tuuti coow.
Waaw.
Mais loolu nag mënta ñàkk.
Non, détail la.
Mënta ñàkk, détail la.
Waaw.
Nañu rafetal soow mi rek te dugge ko marché. Moom ak Abdou Aziz Ndiaye ay nit ñu baax lan. Abdoulaye Ndiaye ñëw na ba fii seet si ma. Moom damay seet si toujours. Nit ku baax la. Moo tax bu coow amee rek nañu jéem a defar.
Waaw.
Waaw, bu kenn yàq.
Te bañ cee profité di
Voilà, bu ci kenn profito, parce que ñoom ñaar ñoo bokk ab ceen, ñooy laxasoo ay goj. Na ci ñëpp wax lu rafet.
Waaw.
Voilà, ba ñu nekkaat nañu meloon.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñu baax lan. Abdou Aziz Ndiaye ku baax la.
Dëgg la.
Abdou Lahad Ndiaye ku baax la.
Baax la.
Ñoom ñaar ñëpp xam naa leen, nekk naa ma ak ñoom.
Ndeysaan.
Moo tax bu dara xewee bu ci kenn profito, nañu ko rafetal, delluwaat leen ñu mel nañu meloon, ñoo bokk seen tuwaawan.
Waaw. Nga bokk seen coow.
Voilà.
Mais am na solo. Mais tey Doudou Sané bi nga teg sa xel, teg ko sa bët, xam nga ne neexul deret.
Neexul deret, waaye man it neexuma deret.
Day doore de.
Ah, man damay dóor de.
Te bëre bi macha allah.
Dama ne làmbi dóor la ñu wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te man ku ma xam-xam ne man du ma sixi tànka, moom Doudou Sané du arrière.
Day arrière, waaw, yow du arrière. Léegi léegi la.
Dañuy daje rek. Voilà, kii daan daan.
Kii daan daan.
Jeex na.
Kon yow su ma la déggee, Doudou Sané bokkoon na ci li gën a tax nga ñibbi ci Sénégal.
Bokk na li tax ma gën a ñëw pour duggaat ci làmba ji.
Duggaat ci làmb ji.
Dama ne woon damay gunge samay rakka, mais dama ne non, Doudou Sané mi foofu ma jàkkaarloog moom. Parce que nii ko gars yi def nii di ko commencé ragal, man yooyu amul woon ci làmb ji.
Waaw. Kon yow le 28 bi gars yi di laam-laamee caat dina bëre du bëre, kon yow bu la joxoon avance bi da nga koy jël.
Ma ne caatu yaraax ab lébu la.
Waaw.
Loolu sax waru ci woon a dugg. Warul woon a dugg, ab lébu du def noonu muy def.
Ah, lébu du dellu ginnaaw.
Déedéet. Lan la? Naka jël. Bu ko nanguwul a jël, nan ma ko jox man.
Nga jël ko yow.
Ma jël ko man.
Ba tàgg nga say mbokk?
Tàgguwuma kenn.
Ndax loolu de ëral.
Déedéet. Lu may tàggoo?
Ah, xale bi daa nekkul dara de, xàq lay def.
Déet, dama ne àll bu ne la fay ñuul moo fa dem ñàkk.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Moom day jël yóbbu seen kër, man may jël yóbbu sama kër.
Waaw waaw.
Waaw. Mosuñoo bëre ba ne diw dee na, mosuta am.
Waaw, déedéet, musul am de.
Làmba ja la muy tànka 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 timis sa kër nga koy jullee.
Waaw.
Kon wane fa ñàkk jom xaju fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Nan ma jox Doudou Sané mii ma defal ko bagage
Ah, Doudou Sané rek.
ci ni mu gën a gaawe. Bu mante nekk nan ma jox ci ñeneen ñi.
Waaw. Si ñeneen ñi.
Waaw, nan maa yónni yàkkamti ma.
Mais daal yaakamte la.
Na gaaw ma defal leen bagage ñoom ñëpp.
Le retour de Khadim Ndiaye.
Xale yi kenn ku ci ne xam naa li ma lay corriger.
Waaw.
Ay erreur rek la ñuy bëree.
Dañuy bëre.
Waaw.
Te bu ñu jëloon sa avance kon loolu da nga koy réparer.
Dama leen di réparer benn par benn laa leen di réparer.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp ay erreur kese la ñuy bëree. Doudou Sané mii la koy daan lu yomba la te booyee duñ ko gis.
Heure kese la ñuy. Te booy xamuñu loolu.
Lu yombaa koy daan.
Xeex moo koy daan wala bëre moo koy daan?
Ah, loolu bu ma ko waxee duñ dajee du sotti di.
Da koy fàtte.
Dama koy fàtte, da koy fàtte, da koy fatt, da koy fatt.
Da koy fàtte. Da koy fàtte.
Nan ma ko jox moom daal la fi ñëpp a bàyyi.
Waaw.
Nan ma ko jox ci ni mu gën a gaawee.
Pare nga pour jël ko.
Pare naa.
Mais sa retour bi, est-ce que du xaalis ngay ut moo tax nga bëgg a dugg ci Doudou Sané wala?
Déedéet, bu doon xaalis rek ma toog fa ma nekkoon.
Ah.
Maa ngi fa doon fayeku di def sama poos di dimbali sama njaboot.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, Yàlla bàyyiwu ma, dama am métier. Mais nii ñu ko gars yi moytoo moo ma indiwaat ci làmba ji.
Moo la indiwaat ci biir làmb.
Mais bu doon xaalis rek du ma ñëwaat. Waaw.
Kon pare nga daal, yaa ngi woo promoteur yi.
Pare naa promoteurs yi, yéen ñëpp yéen ak may dégg. Pare naa pour mbër mun fi bàyyi. Man pare naa ngeen jox ma ko.
Pare nga pour jël ko.
Ma jàkkaarloog moom.
Ginnaaw loolu tey caaro yi bi nga demee woon ginnaaw caaro yi, Ci biir làmb ci biir Caaroy, ndax nga gisee xale yi ñi ngi am ay développement wala am na lu des?
Waaw, caara yi.
Ndax yéen nag yéen doyen biir Caaroy, Xaadim Ndiaye 1, Xaadim Ndiaye 2, Ousmane Diop 1, concert googu jëm kaw.
Liggéey bi nag dafa des, dafa des. Booy yi waroon na noo weesu fii, war nañu romb fii, parce que jàppale des na fii lu bari. Amuñu jàppale te booy yi dañuy guddee dem entraînement, dañuy teel a wàññeeku. Waaw, ñun daawuñu préparé noonu. Ñun dañ daan dem 2 heures wala 4 heures liggéey ba geewee ñu doog a ñëw. Waaw, mais booy yi léegi boo seetee 6 heures la ñuy dem, 7 heures moins, 8 heures, balaa buñ jullee timis nga bëgg a wàññeeku. Waaw, loolu doo nekk, doo gaaw a doon champion, mënoo faa liggéey dara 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 dara. Pour nga liggéey loo xamante ni day dugg ci sa yaram, il faut nga jël benn temps bi. Waaw, 4 heures nga dem géej, science yi nga bëgg yëpp diñ ko mën a def, dinañ la ko mën a def loo. Waaw, mais une heure de temps loolu doo gaaw a doon champion.
Est-ce que tey am nañ ay mag yu leen teg ci côté, teg leen ci yoon, ñuy war di mën di teel a ñëw di guddee pare?
Non, mag ñi ñu ngi fi, ñu ngi fi. Ku mel ni Ousmane Diop mii mu ngi fi, ku mel ni Khadim Ndiaye numéro 1 mu ngi fi.
Mais est-ce que ñooñu tey tal nañ xale yi wala ñu ngi ci xale yi?
Waaw, foofu nag mooy wax ci loolu, mooy wax ci parce que ñi leen daan taxawu taxawatul leen, tax affaire kenn ku si ne fi mu ne nii liñ naan sa bopp nga tal. Loolu moo xaw a am caare yi. Mais incha Allah loolu lu ñuy réparer lay doon, parce que man li ma gën a yitteel sax loolu ci la. Waaw, dinañ defaraat caare yi bu soobee Yàlla ba ñëpp xam ne caare yi ñëwaat na ci làmb ci.
Tey noo gisee phénomène bi di Reug Reug ci biir caaro yi, fi mu toll ci biir làmb wala li mu am ci biir làmb tey, lu la bett la wala?
Déedéet, du lu ma bett, parce que yàgg naa kaa suivre. Suñu kanam la juddoo fii, fii la dëkk, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Daan fi def ay tournoi fii ci biir dëkk bi la commencé. Daan fi def ay tournoi, jóge fi. Bu mu fi jógee la commencé dugg ci àll bi di fa def ay mbapat, ba tey Yàlla def mu egsi fii mu egsi. Sens la bu caaray masuta am. Nee naa ko chaque jour li ma koy wax mooy yow fii nga yëg si tey, ñun ñii egseegun fa. Kon c'est forcé nga jël roi des arènes bi dugal ko biir caare. Laaj ko, man chaque jour loolu laa koy wax. Nee naa ko fii nga egsi tey, mel na defe naa Xaadim Njaay moo fa mës a egsi bëri roi des arènes. Te yow tey Yàlla yaa ngi def Yàlla di ngay waaj a bëri ak roi des arènes. Fexeel ba jël roi des arènes dugal ko biir caare. Loolu laa koy wax toujours. Moom it mu nekk ku neex a digal, chaque jour mu nga ca. Gis nga ko mu ngi tukki, mais mu ngi waxtaan ak man chaque jour, mu ngi waxtaan ak mag ñëpp. Waaw, nekk ku neex a digal, ku nangoo entraîné. Waaw, ñuy ñaan Yàlla def ko roi des arènes.
Bëri nag roi des arènes wala bokk ancien roi des arènes muy Bombardier, daan ko, jëmaat na ci combat digganteem ak Boy Niang. Combat boobu ndax nga ko gisee ak xam ngeen adversaire bi muy bëre?
Waaw, xam nañ adversaire bi, xam nañ li muy bëre, muy Boy Niang. Nekk sama rakk, maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, nekk boy bu yaru, waaw, boy bu ma jox cër. Mais nag Reug Reug mooy sama rakk, moom laa dëkkal. Waaw, moom laay ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw, di ko la ma ko doon digal rek, moom xam na, man xam naa moom Reug Reug. La ma doon def bu ko defee xajul ci Boy Niang. Déedéet, la mu doon def, ah, da leen a dàq bëri nag, wax dëgg Yàlla.
Reug Reug moo dàq bëri Boy
Waaw, lépp lay bëri, moom la Yàlla may muy bëri lépp. Moom la ko fi Yàlla may, moom la fi Yàlla may ci làmba ji, moom muy bëri lépp. Waaw, foofu la wuteeg gars yi.
Mais Ki muy bëreel technicien la, tacticien la?
Waaw, technicien la, mais Boy Niang am na foo xam ne dafa tële, fu mu tële nag foofu Reug Reug dakaa mane.
Fan la tële?
Ah, du lu ñuy wax.
Ah, da nga koy denc.
Déedéet, bàyyil ma bàyyi ko ak Reug Reug rek, moom fu mu tële.
Reug Reug xam na loolu.
Waaw, moom xam na ko.
Xam na fu mu tële.
Waaw, xam na fi mu koy jaar. Waaw, parce que boo seetaanee combat am ak Modou Lô, lu bari feeñ na foofu.
Lu bari feeñ na.
Waaw, ay faay yu bari. Léegi bu ñu daanee Boy Niang ba pare, boo ñëwee nag mën na la lii la. Waaw, ñaan Yàlla may ñu ndam.
Mais nag combat bi du xaw a diis tuuti tey ci Reug Reug, tey Boy Niang jógee ci défaite war a ñëwaat, war a wanawaat lu leer nañ?
Déedéet, du diis. Ku jóge ci Bombardier, defe naa Boy Niang du la jaaxal. Waaw, Bombardier moo gënoon a compliqué.
Moo gën a compliqué Boy Niang. Waaw, parce que Bombardier, voilà, géant la. Waaw, te géant naqari bëreeg moom dafa naqari. Voilà, écran bi rek lu ne la.
Waaw.
Voilà, mu ngi noonu.
Am na solo, kon kontaan naa ci yow, mais balaa may tàggatoo yow, il faut que ma jox Ousmane Diop, parce que tey sa retour bi moom tamit il faut que mu am lu mu ci wax. Ousmane, siyaar naa lu baax a baax.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw seen sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla yokk leen taas ci barkeem. Ñu ngi sant ñëpp, di sant waa Caare, di leen baalu àq ci feet ji, di leen baal àq bu baax a baax. Yàlla suñu borom baal ñu teew ay déwén yu baree bari, waaw.
De retour de Khadim kii Khadim Ndiaye.
Waaw, retour Khadim Ndiaye numéro 2, mais xëy na mën naa bett waa làmb, mais ñun mënuñoo bett. Parce que ñun xam na ni day bëre si waat.
Day bëri si
Parce que xale bu tuuti la, demul fenn. Xale la, mook booy yi ñoo maase. Xëy na jëmmam moo ko yóbbu ak entraînement yu métti rek. Xam nga, mais retour am moom jaaxaluñu. Waaw, le retour nag da Khadim Ndiaye mooy li mu lay expliquer rek. Xam nga dafa am combat yoo xam ni day yàqu, te li muy yàqu amul njariñ. Tey li mu wax mooy dëgg tey jii. Tey bu combat Doudou Sané yàqoo, xam nga moom mu taxaw ni bëgg na Doudou Sané, kon la ca war mooy ñu dox ko. Ndax moom ndax ah mais pourquoi pas, mais kii Doudou Sané ëpp ko.
Ànd nga ci loolu yow? Ànd nga ci yow?
Doudou Sané ëpp ko doole.
Mais gis nga Doudou Sané li mu nekk temps yi ci preuve yi muy wane nekk ci compétition.
Waanoo mbër la moom, noo mbër la, wax fa dëgg Yàlla nit ñi nawloo nan ko si bëreem ak teeyam ak léppam. Mais tamit mbër la moo xam ne tamit fi mu toll nii tamit ñu bareen koo bàyyi xel.
Waaw.
Waa mais ñi am na ñoo xam ne tey jii ñemewuñu Doudou Sané. Seen làmmiñ moo rëy rek, dañuy toog naan Doudou Sané, Doudou Sané.
Ah,
Léegi nag am na ponkal mu toll ni moom mu def retour ci làmba ji bëgg ko, mais nan ko testé xool ba xam.
pare nga mu taxaw yow combat boobu?
Mais pourquoi pas, ku ma oo mu taxaw. Promoteur bu ma oo combat bi day taxaw.
Promoteur bu la woo nga jël avance bi ànd ak moom dem liggéey.
Barke Alaaji Maalik, ku ma oo mu taxaw. Ut siwul xaalis ndax ci xaalis la nekkoon.
Waaw.
Bu doon xaalis la rek du bëre ci làmba ji.
Doudou Sané nekkul deret de, doole ji bari na de.
Non, loolu du pare ñaa. Mais Khadim Ndiaye numéro 2 karakal la fi bëreel. Daanu fi olifil ñaari yoon, su lay dem ñaari yoon.
Looy topp bëri fekk Malick Niang, bëri fekk Forza.
Lu mu def Malick Niang, Forza, nu mu def ñooñu ñëpp.
Waaw.
Mais ñooñu ñëpp est-ce que Doudou Sané bëri na ak ñoom?
Mais est-ce que ci yooyu jamono ak jamono ji am na amul changement?
Làmba ku entraîné bëre.
Entraîné bëre.
Ku entraîné bëre. Toogal atam lëmma doo entraîné, mais bii soo entraîné boo taxee bu say miskil yeewoo nit ñi dañ xam ne kii mbër la.
Waaw.
Te dafa war a mën a bëre nag ci luur yi, parce que ci kaw amatul luur.
Waaw.
Ña ñoo nekk ci kaw.
Waaw.
Balla Gaye fa nekk, Tapha Tine, Modou Lo, Ama Baldé, ah Boy Niang, gi Reug Reug, Gris Bordeaux, Doudou Sané, Khadim Ndiaye numéro 2.
Waaw. Ak ci biir ah.
Ah mais pourquoi pas?
Mais à part Doudou Sané, koo leen jàppante war na mën a bëre moom?
À part Doudou Sané, man li may wax moo di combat bu beneen promoteur bëgg su ñëwee moom mu bëre, mu bëree ko ñor.
Waaw. Serigne Ndiaye dina fi de.
Déggoo bañul du bañ kenn. Déggoo may la man ku ma oo combat taxaw.
Ku la woo ko mbaam taxaw.
Man ku ma oo bu ñuy juboo combat Khadim Ndiaye numéro 2 taxaw.
Ah, rawatina
Waaw.
Man maa la wax lii.
Doudou Sané.
Barke Alaaji Maalik, ku ma oo ma oo ménagère bi Pala Diop, combat bi taxaw.
Waaw. Waaw. Mais comme le 28 bi ñu naan Thiat dina bëre du bëre, pare ngeen pour jël combat boobu le 28, le 28 bi ñu nekk nii juillet, le 28 juillet, le 28 bi di ñëw.
Le 28 ban si bi nekk nii nan juboo rek. Man juboo rek moo ma intéressé.
Ah, ngeen di bëre.
Bu ñuy juboo ñuy bëre. Waaw.
Ah,
Mais pourquoi pas? Mais kii bu toogee ba naan kaa di ko jàppal ay dat yu sori amatul njariñ.
amatul sens.
Mais def na fi lu nekk ci làmb.
Dëgg la.
Tey bu defee retour tey jii, xool li Doudou Sané nekk tey jii, nekk ci kalaaf ba génn ca, ñu naan dina bëre final ak du bëre final.
Waaw.
Ah tey mu ñëw toog amul duñ ko jàppal bis.
Waaw. Ah, muy bëre.
Su ñuy juboo muy bëre. Waaw.
Am na solo, joxal ma ko mu tàggatoo. Xaaral tàggatoo.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ku soxla sama combat Bala Diop mu ngi fi, Abdoulahat Ndiaye, ñoom ñaar ñu ngi fi. Maa ngi nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu patriotes yi. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu président Ousmane Sonko, président Diomaye.
Président Diomaye.
Waaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, tous les patriotes, di leen wax ne dellu si naa ci làmba ji
Waaw. Waaw.
ak retour bu mag a mag a mag a mag a mag a mag, di wax ne dellu si naa ci làmba ji.
Déjà. Waaw.
Du xaalis.
Waaw.
Waaw, ay réparation yi ma war a réparer ci làmba ji moo ma andiwaat, mais du xaalis.
Moo tax nga ñëw.
Bu doon xaalis ma toog fa ma jóge.
Da ngaa toog gis ay faay ca làmb waaw. Da ngaa toog gis ay faay ca làmb ji nga bëgg ko réparer.
Waaw, kon damaa gis ay boy yoo xamante ni war naa leen a corriger ñoom ñépp. Voilà, defal leen bagage.
Waaw.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax déwénati, déwén bu naree ñaaw Yàlla na mel ni ren.
Defal leen bagage. Jërëjëf. Waaw.
Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal réew mi Yàlla dolli fi jàmm.
Amin incha allah. C'est ça. Amin.
Di wax ne président Diomaye, Ousmane Sonko, Fi ngeen ko teg seen tànk foofu la, bu leen teggi.
Waaw.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Jërëjëf.
Mais sa turandoo, balaa may dem, gisante nga ak moom?
Xaadim, damay dem këram parce que si veille bi laa ñëw. Après ñu Tabaski ma doo ba léegi maa ngi yóbbu ay yóbbanteeg yu xamul. Mais incha Allahu, xam naa semaine prochaine damay dem seeti Xaadim Njaay.
Mais tey bi nga nekkee fa lay dégg feebar bi fi mu tolloon noonu, noo ko doon dundee ak ndax yaa ngi doon diggante?
Waaw, metti rek, metti rek. Xam nga Xaadim moom dafa njig jigéen ndeysaan. Moom bëri na ay blessures yu koy dal. Te Yàlla dafa def moom lu koy dal rek lu metti lay doon. Mais Yàlla day def mu génnaat ca. Waaw, comme bii metti woon na trop, mais Yàlla génnewaat na ko ca. Waaw, ñuy ñaan loolu bañ Yàlla bañ a tikaa teg benn nattu. Waaw, parce que Xaadim tamit vraiment tey bu ñu melee nii, Yàlla ak moom la. Bu ñu melee nii parce que ci moom lañ doon roy. Waaw, mooy monument bi. Ndeysaan, maa ngi koy xool sax mook Liiru Jaañ, mais da ngay ree bay bëgg a dee. Gaay nam la, ñoom ay doomi ndey la ñoom ñaar. Ndeysaan, jërëjëf, kontaan naa.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.